Tey jëlee ci altine bi, yëglekaay li ñu xëyee, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, ginnaaw bu ma la nuyuwaatee, ñu tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. L'Observateur itam dikk na ci wàllu wér gu yaramu ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko. Évacuation de Sonko, les obstacles juridiques, lu ni mel rek daal di xëy fësal. Ñuy gis ne Ousmane Sonko la ñu xëy fësal li nga xam ne nag moom moo di nataalam. Xam ngeen ne li ko yóbbee lu ni mel bokk na ci manifestation yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci 16 ci weer wi nga xam ne moom la ñu nekk. Ki nga xam ne itam moom moo joxoon Ousmane Sonko li mu noyyi woon, moom Yarga Sy, mi ngi wax ak enquêteur yu sûreté urbaine lan moo tax mu daal di amal lu ni mel. Nataalam sax la ñu rek daal di xëy fësal. Profil psychologique, les trois visages du nouveau type de manifestant. Mu mel ni itam ñi nga xam ne dañuy wëy di sànni xeer ak yeneen yu ni xeetoo lii lépp, L'Observateur tënk na ko ci page 6 jàpp 7 ba 8. Sononata leneen ci lu soxal itam Commission électorale nationale autonome, Cheikh Tidiane Coulibaly pressenti à la tête de la Sénat. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3. Lépp lu soxal itam Air Sénégal engagé pour une procédure judiciaire contre les fabricants des moteurs d'Airbus A220 300. Lu mel mi ngi ci page 4 bu L'Observateur. L'Observateur leen ci loo xamante ni xëy na ko muy nag grippe aviaire wi nga xam ne ci la jamono sonal la loolu li nga xam ne nag moom moo di jur gi. Jàppal ni itam page 11 bu L'Observateur dikkaat na ci équipe nationale, Jacob forfait, la concurrence des gardiens relancée. Lépp mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur, mënees na ko lire foofee. Daañu ñëwaat itam ci meeting bi nga xam ne moom Amadou Ba amaloon na ko.
Moom Amadou Ba ci Enquête.
Apologie du prochain quinquennat, lu ni mel la rek daal di xëy fësal ci ndaje mu mag wi nga xam ne moom Amadou teewoon na ko ngir rek daal di wax ak ñenn ci ay militants yu bootu ci li nga xam ne nag moom moo di mouvance présidentielle boobu itam moom Amadou Ba àdduna ci.
Moo nekk ci Le Quotidien itam.
Amadou Ba presse Macky, lu ni mel la rek daal di sàkku. Leneen ci loo xamante ni wax na ko muy rek di sàkku ci moom mu gën a dëggal boppam ci nu mu gën a gaawee, ñàkkul mu jubal élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñu dëkkmal ci atum 2024. Ginnaaw Le Quotidien, ñu wutali Le Soleil national, stratégie de souveraineté alimentaire.
Le Soleil.
Jàppal ne plus de 1000 milliards de francs CFA pour la vallée. Ñu xëy fësal itam nataalu ki nga xam ne moom moo di njiit mu réew mi. Lenn ci loo xamante ni nattoon nañu ko ci daal nañ koy yokk gën a ñoŋal mbir mi, soxna Naata.
Ñu jàll ci Libération.
Prolongation judiciaire des manifestations de jeudi, une vaste traque déclenchée. Jàppal ne lu ni mel la ñu rek daal di wuutu ci li nga xam ne rek moom moo di manifestation bi nga xam ne amoon na fi jeudi bi nga xam ne nag moom la ñu génn. Ñenn ci ñoo xamante ni itam fësal nañu seen ak nataal, jàpp ne nag laale nañu ci wala bokk sabab nañ lan moo tax lu ni mel. Jàppal ba tey Libération daal na koy tënk lenn ci ay poñ. Ñaareelu pàcc bi itam dañ ko gën a faram-fàccee, jagleel ko mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Trafic de billets noirs, la douane saisit 2 milliards de francs CFA en toc à Thiès. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne rek moom moo di Libération, ci li nga xam ne moom moo di page 2.
Ñu dem ci Tribune.
Jàppal itam manifestant yi nga xam ne teg nañu leen loxo ci la jamono itam dañ jàpp ne lépp lu soxal wàllu yàq ak yeneen yu ñu xeetoo laale woon nañu ci 16 ci weer wi nga xam ne moom la ñu nekk. Lu toll ci 400 ci ay casseurs et manifestants arrêtés. Loolee la ko rek daal di dippee suñu ay naataango yu Tribune. Leneen ci loo xamante ni itam xëyee nañu ko muy rek lépp lu ñeel neenalu meeting d'investiture yi nga xam ne bëggoon nañu ko amal, jagleel ko Bougane Gueye Dany. Yenn ci ay soxna yu gëm sa bopp ci la jamono naata jàppal ne nag mere nañu lool jëwriñ ñi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu biir réew, ndax jàpp nañ ne moom moo rek daal di dakkal lu ni mel. Page 2 itam xëy fësal ak tiis yi nga xam ne moom moo dal ci kaw sénégalais yi nag ni kii démb muy génnuk àddina ki nga xam ne nag moom moo di maire bu Fann Point E Amitié, moom Pala Samb daal ne wuy ji boromam, soxna naata.
Ñu jàll ci beneen yëglekaay, Walf.
Beneen ab yéenekaay dikkaat ba tey ak maître Cheikh Niass wi nga xam ne ci la jamono taxaw temb ngir rek ñu daal di bàyyi kenn ci koo xamante ni suñu naataangolo muy Pape Ndiaye, mu daal di dellu ci li nga xam ne nag moom moo di njabootam. Vague d'arrestation Cheikh Oumar Diagne.
Placé en garde à vue. Moom Libération itam xëy na fësal li nga xam ne nag moom moo di nataalam. Ñoom ñëpp daañu ñëwaat ci ñoom ci li nga xam ne nag moom moo di ñaareelu pàcc bi.
Laata loolu, Les Échos.
Pour la réélection de Macky Sall en 2024, moom Abdoulaye Sow enrôle les Kaffrinois de Dakar. Mu mel ni itam mi ngi leen di ñaax ngir rek ñu daal di jox bopp bu baax a baax ki nga xam ne nag moom moo di njiit mu réew mu. Subsistance versée à Ousmane Sonko. Jàppal ne itam ci manifestation yi nga xam ne nag moom la ñu weesu, la sûreté urbaine arrête un agent de l'AIBD, muy kuy liggéeyee ci aéroport international Blaise Diagne, soxna Naata.
Bés bi Le Jour, Cheikh.
Après les violences du 16 mars, atmosphère toxique la ko rek daal di dippee. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6 jàpp 7 bu Bés bi Le Jour. Demba Kandji sur la tension politique, j'ai écrit à qui de droit. Mu ne itam xaatim na jëmale aw bataaxal ci ki nga xam ne nag moom la ko war a jox, mu ñeel tension yi nga xam ne nag moom moo am ci langue politique bi fii ci réew bu Sénégal.
Ñu dem ci L'As Quotidien.
Tension politique bi ba tey ak kile nga xam ne daal na ci addu, moom Demba Kandji. La sentence du juge Demba Kandji la ko rek daal di xëy fësal. Lépp lu soxal itam ñàkkum suukar si, jàppal ni itam CSS daal nay génn, muy compagnie wile, daal di addu ci ñenn ci ñoo xamante ni itam ñu ngi yëngu ci wàllu jënd ak jaay, te boobaak léegi lépp lu soxal diggé yi nga xam ne njiit bu réew bi amal na ko wala bokk dogal yi mu jël, te commerçant yooyu nag dëppawuñu ak lu ni mel. Ñoom xam nga ne week-end wi lépp ñu ngi doon addu ak askan wu Sénégal. Page 9 bu Laas moom moo gisee lu ni mel.
Page bu njëkk Vox Populi.
Mortal Kombat, Sonko Macky accalmie sur fond de manœuvre. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal itam nataalu ki nga xam ne moom moo fi nekk njiit bu réew ak itam ki lee nga xam ne moom moo féete ci kujje gi fare ci Pastef, moom Ousmane Sonko.
Ñu dem ci Source A.
Source A dikkaat ba tey ci lenn ci caxat-caxatee yoo xamante ni itam amoon na fi, mu ñeel manifestation yi, ñenn ci ñoo xamante ni itam laale nañu ci ak itam dikkaat ci mbir ma no mu xewee. Keneen koo xamante ni itam dikkaat na ci xew-xew fii ci réew bu Sénégal, moom Nafissatou Diallo, wax na itam ci lu bëri, moo xam langue politique bi ci réew bu Sénégal, ñi nga xam ne itam ñoom ñoo féete ci kujje gi, presse bi ak njiit bu réew bi Macky Sall, Aminata Touré ak itam ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba. Moom daal na tënk lépp ci li nga xam ne nag moom moo di page 4 jàpp 5 bu Source A. Ginnaaw Source A.
Sud Quotidien.
Évacuation sanitaire bu Ousmane Sonko à l'étranger. Xam nga ne boobaak léegi moom njiit bu Africa Jom Center Alioune Tine mi ngi àddu ci mbir mu ni mel. Tey xam ne rek ne ci la jamono jot na sëkk ñu daal di saytu yaramu ko ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ca biti réew.
Ñu dem ci tàggat yaram ak Record.
Tàggat yaram, utilisation des fonds alloués ak Fédération sénégalaise bu football, moom madame Fatma Soumara daal Samoura plutôt Dakar à Dakar ce lundi. Niki tey ji ci altine ji rek la ñu rek daal di xamle lu ni mel. Ñu dikkaat ci Ligue 1 ba tey, 14e bi journée, Guédiawaye FC ak itam Trubuche Jàmbaar nouveau leader. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4 bu Record. Record itam dikkaat ca France ci 14e but contre Auxerre. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal, 2 bal ci dara loolee la addu ci match lu ni mel. Diallo Messi dans le rétro, Mbappé dans le viseur. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 6 bu xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias wile. 20 dërëm nga daal liir li nga xam ne moom la ñu dëxëñ ci li nga xam ne nag moom moo di page yi, soxna Naata.
Ñu jàll ci stade.
Boulaye Crépin, Habib buteur, Sabali Sakho décisif, les Lions déchaînés avant le Mozambique. Mu xëy fësal nataalu gayndey Sénégal yile. Sànq waxoon naa ko, mu ñeel France et de 14 pour Habib Crépin, force porte plutôt Monaco. Italie, Boulaye puissance 10, Alfred infranchissable. Lu ni mel ay poñ la yoo xamante ni daal nañ koy dëxëñ ci li nga xam ne nag moom moo di stade. Ginnaaw stade, ñu jeexalee ko.
Sunu lamb, Cheikh.
Sunu lamb la ñu koy jeexalee. Gala de Sidi Diakhaté mooy combat wi nga xam ne itam ñu ngi ko doon amal niki démb, TFM amaloon ko ci direct. Tyson 2 piège Thiatou Yoff en 5 minutes 49 secondes. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di xët wu njëkk wu sunu lamb, pàcc wu njëkk wu ñeel li nga xam ne nag moom la yéene kaay yi xëy fësal niki tey.
Ñaareelu pàcc wi bu 8 heures jotee lay am, ñu dikkaat gën a faram-fàcceel mbokku téléspectateurs yi li nga xam ne nag moom la ñu dëxëñ ci journaux yi. Lan lañ fas yéenee waxtaanee?
Incha Allah, indil ñu L'Observateur, s'il te plaît, Cheikh. Merci beaucoup, ba ci kanam.
Merci Naata, tout à l'heure.
Bu leen fàtte, ci ñaareelu pàcc bi Daouda Mine dina fi teew ci jàngat bi ci wàllum yoon.